Saana ilaahi bil munaajihati.
Yéen mbokk yi, Africa Tuile Carreaux ñëw na ci réewu Sénégal, nekk fee ca Soprim Extension, villa numéro 264, ci wetu rond point Case ba, di spécialiste ci bépp xeetu tuile, boole ci tamit carreau, di représentant exclusif bu industrie Coto Possagno nekk fee te Italie, di jaay nag ay tuiles yu am lool qualité, baax lool ci seen kër, di leen defal fourniture ak éventuellement livraison ci fépp fu ngeen dëkk ci biir Sénégal. Africa Tuile Carreaux tamit am na personnel bu xereñ lool, nekk seen disposition 24 heures ak 24. Africa Tuile Carreaux ma nga nekk ca Parcelles Assainies, Soprim Extension, 50 mètres balaa nga yegg case ba. Képp ki nga xam ne nag dafa bëgg a jokkoo ak Africa Tuile ak Carreaux, na jël ni xeetu numéro téléphone yi muy 77 510 81 52 wala 33 835 47 28. Site web ba di africa-tuile. Ak Africa Tuile ak Carreaux ci biir réew mi, seen coono jeex na ci wàllu tuile ak carreau.
Shukran lakum, shukran lakum, sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi ñuy teewlu fii ci seen Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq. Ñu ngi dellu di baalu ak ñëpp, waaye di dellu di leen dalal jàmm ci seen émission Sawtul Xaq, kaddu dëgg. Di ñaanal suñu mbokk ya ci Palestine, sunu Borom tabaraka wa taala teg leen loxo, dimbali leen ci seen noon yooyu nga xam ne ñoom la ñuy jàmmaar lool, te muy noonu lislaam gépp nag. Niñ ko waxee woon ci jotaay bi passé, nañuy bañ a jël mbir yi di ko def maanaam problème mu arab yi rek, waaye problème mu jullit ñëpp la, ndax ña fa nekk, ña ñuy jàmmaar lool, maanaam ñay jàmmaarloog noon ya ay jullit lañ, wala boog ñu ca ëpp, te réew ma ci jëmmi boppam réewu jullit la, ndax ñu ci bari ci ñoom ay jullit lañ. Kon ku ci manti doon te nekk jullit na gëm loolu, waaye di leen ñaanal sunu Borom tabaraka wa taala mu dimbali leen. Kon mbokk yi, tey dañ fiy ñëw pour waxtaane ñaari mbir. Ñaari mbir bi ci njëkk te ëpp ci solo lool, ñaar yëpp am solo, waaye bi ci ëpp solo moom mooy mars bi nga xamee ni moom lañ war a def le 23 bi, mën nañ ne gannaaw suba wala suba, te ñu war koo organiser ci maanaam partout dans le pays, ci réew mi, te mu nekk loo xam ni lay sabab ba mooy fexe ba criminaliser lii nga xam ni mooy ngóorug jigéen wala jigéen góor, maanaam mars fexe ba lépp loo xam ne wàllu góor jigéen la wala wàllu jigéen góor ak wàllu lesbienne ak la ca aju lépp, ñu fexe ba criminaliser ko ba réew mi képp koo xamee ni feeñalati fe ngir jëf ju mel noonu, ñu daan la comme daaniinu ku ñuy rey nit, koo xamee ni dafa rey nit. Képp koo xam ni feeñal nga lu mel noonu, ñu daan la comme daaniinu koo xam ni dafa rey nit. Loolu mooy benn waxtaan liñ ci war a wax. Beneen bi ci des mooy lu jëm ci wàllu torture, maanaam fitna ak naqar ji nga xam ni way takk der yi ñi ngi koy jëfandikoo vers askan wi, tam nekk loo xam ni ci semaine yi weesu yaakaar naa def na tour du monde wala bokk ci réew mi wala réseaux sociaux yëpp, leer na ci ne maanaam loolu fes na ci lool. Incha Allah kon loolu danañ ci waxtaan. Kon ñu ñëw ci suñu tomb bu njëkk, moom mooy mars bi nga xam ne moom la sëñ boobu tudd Ababacar Mbuub ak ña nga xam ne ñoom la àndal ci mouvement Sàmm Jikko Yi, ñu war a organiser marche boo xam ne fële ca Dakar wala waaye ci Sénégal gépp, ngir lan? Dox doxu ñaxtu boo xam ne dañ koy lal ci jàmm, feeñal ni réew mi yépp d'accord nañ ci ne nañu tër loi boo xam ne maanaam ab charte boo xam ne day wane ni lii ñuy tuddee ngóorug jigéen wala lii ñuy tuddee jigéen góor wala lesbienne wala ay leneen lu manti doon loo xam ni dafay dàquwanteeg nite, Waaye day dàquwanteeg jukkoy lislaam, waaye day dàquwanteeg sunu worma, dàquwanteeg suñu valeur ñun askanu Sénégal. Ñu fexe ba criminaliser ko, maanaam wote charte boo xam ne dafay wax ni képp ku ko feeñalati ci pénc mi, yaa ku rey nit yéen a yam, noonu lañ la war a àttee. Mbokk yi, loolu muy lu légal nag. Ñu ciy sant sëñ Ababacar Mbuub mi nga xam ni ndeysaan wër na Sénégal lu tolloog 6 weer ngir lan? Fexe ba am këyit woo xam ni kilifa diine yi ŋànk réew mi, wala boog ñi bokk ci ñi ŋànk réew mi, danañ xaatim woowule këyit di wane ni lii di góor jigéen wala jigéen góor dees ko war a criminaliser, maanaam dees ko war a jàppee képp koo xamee ni yaa ngi koy def, ñu jàppee la comme ku rey nit. Nga xamee ni wër na Sénégal diirub 6 weer pour am loolu le. Mbokk yi, loolu dees koo war a jaajëfal moom sëñ Ababacar Mboup ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ci coalition boobu, wala bokk ci mouvement boobu tudd Sàmm Jikko Yi. Kon ñi ngi leen ci jaajëfal ci turu maanaam mboolem askan wépp, donte tuuti nañ ci, waaye sëñ Ababacar Mboup ñi ngi leen di jaajëfal ci jëf ju rëy jooju ngeen jëfal askan wi. Kon mbokk yi, mars bi, doxum ñaxtu bi, nañu xam ni mbir la moo xam ne mbirum sénégalais ñépp la. Bul wax ne man bokkuma ci, wala bokk sama yoon nekku ci. Bul wax ni mouvement sàngam la, bul wax ni diine sàngam la, déedéet, mbiru sénégalais la. Képp koo xam ni yaa ngi yeewu ci Sénégal, moo xam ngay jullit wala ngay chrétien wala ngay yahud, wala xatta nga doon koo xamante ni sax ci feneen nga bokk, wala bokk ci biir diine l'islam, moo xam murid nga wala tijaan nga, rawatina nga doon kilifa diine, jàppal ni marche bi yow la concerné. Nit ka nga xamee ni jàpp na ni moo gën a néew doole ci askan wi ci Sénégal, war naa jàpp ne mbir mi moom la concerné. Ndax bul wax ne rek man mi gisuma fi góor jigéen, bul wax ne man mi jàkkaarloowuma ak moom, dama koy dégg rek, déedéet. Mbir yi ay génération la ci kanam. Mbokk yi, gis nga lii nga xam ne moom la tubaab yi commencé dugal ci suñu réew mi, nga di ko gis ci réseaux sociaux yi, moo xam ci TikTok yi la, wala ci YouTube bi, wala nga koy gis ci WhatsApp yi, wala nga koy gis ci statut yi ak lu manti doon. Góor ñu ñàkk fayda yi xewal ko ci wàllu colin yu bon ak ci lu manti doon. Mbokk yi, gis nga lii raam ci ñag bi la jëm, te bu fa amee kër dootul jóg. Moo tax ñu war koo arrêté léegi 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 léegi, criminaliser ko, fexe ba watee sart boo xam ni day wax ni képp ku jëfe jëfinu ngóor jigéen dañ lay jàppee ku rey nit. Mbokk yi, loolu dong moom mooy saafara si, amul leneen. Lu ko mooy bu ñu bal bi jëlee it dana dal ci sunu njaboot. Te mbokk yi, may fàttali ne jamono tëddee na noo xam ne li nu protéger ñun, maanaam jumtuwaay yi ñu am bañ mën ñoo protéger, moo xam ci wàllu jàng la, wala ci wàllu yar, wala ci wàllu culture boo xamee ni ñi ngi koy sàmmas kub néew ci suñu maam yi, wala lu mel ni ki wàllu jaww ji ñuy dund bi environnement bu baax bi ñuy dund. Mbokk yi, loolu liñ ci jiges ku néew, suñu demee tuuti suñu njaboot yi lañ ca amoon ñoom duñ ko am. Kon kenn ku ci ne war ngaa def lii muy sa liggéey, waaye bul jàpp ne mukk kuréel sàngam la, wala ñii dañoo bari coow, wala ñii luñ def ñu ñaxtu, déedéet. Gis nga li fi amoon jamono jële, li fi amoon jamono ji ci mars bii, nga xamee ni sénégalais yépp jóg nañ xeex injustice. Mbokk yi, lii moo ko ëpp solo fuuf, ndax lee moom ay affaire kenn nit la, wala ñaar wala ñett, wala mën naa am sax benn peuple, mais lii jukko lay yàq. Lee gis nga lu mu yàq yàq yàq, mën naa am ay institution lay yàq ak yu demee ni ki noonu, wala la muy yàq ci yaram lay yam. Waaye mbokk yi, gis nga lii li muy yàq jukko la. Te innama al umamu al axlaaqu ma baqiyat fa in humu zahabat axlaaquhum dahabu. Maanaam nation bu mu manti doon jukkaa ko fa bàyyi. Saa soo xamante ni ab nation amatuñu jukko ju baax, nañ xam ne boobu la nation moom amatul, leneen lañ koy wax. Te mbokk yi, culture ak li nga xam ne mooy civilisation, kenn ku ci ne daf ko war a sàmmal boppam. Tubaab yi fulla ji ñu am ba bëgg a dicter suñu kilifa yi réew mi, suñu gouvernement yi, ne ñoom nañu forcer loi góor jigéen wala jigéen góor fii, ñun askan wi war nañoo am fulla ju ko toll fuuf, taxaw ci seen kanam ne leen mukk non, kii góor jigéen wala leneen la ca aju. Dañoo war a taxaw wax ak ñoom. Te ni ko sëñ Ababacar Mbuub waxee, Suñu kilifa yi, maanaam nguur yi, dañoo xaw a néew doole, dañoo xaw a am tuuti faiblesse ci maanaam tubaab yeeg ya ci aju, ndax ñoom yaakaaroon lu dul dërëm wala ñaar dërëm yoo xam ni moom lañ leen di dimbalee. Bu tubaab yi taxawee ne bu ngeen wotewut loi bii ci seen réew dootuñ leen dimbali, ñoom dañuy afale. Kon ñun askan wi ñoo war a jug ne leen nañu deew a xiif, waaye loi bi kenn du ko fi wote. Nañu mar, nañu xiif, nañu rafle, waaye góor jigéen du am ci Sénégal. Loolu nañ leen ko jàkkaarloog ñoom, wax leen ko, lancer message fort ci tubaab yi ne leen bu fekkee seen dërëm ngeen di tiitaroo ba tax ñoo bëgg a forcer loi góor jigéen, ñun ñoo lànk, téye leen seen dërëm, waaye nañu des ak ñun suñu ngor, nañu des ak suñuy valeur, nañu des ak suñu jikko yu baax, jikko yu baax yi nga xam ni moom lañu suñu mag ñu baax ñi bàyyeel. Kon mbokk yi, loolu kenn ku ci ne na ko def sa yitte. Bala 23 bi ñu def benn mobilisation bu fort, dégg nga, ci goxi Sénégal yépp, mën a wan àddina, mën a wan ñépp ne leen ñun kat Sénégal pare wuñ te duñu mas a pare ila yawmi diin ci voté loi bu bon bi, duñu mas a pare ci yàq suñu jikkoy askan, duñu mas a pare it ñuy sacrifier ñun suñuy génération yii di ñëw, future génération, ngir lan? Ay ñaar dërëm ak i dërëm wala ay financement yu ñàkk solo yoo xam ne moom ngeen ñuy jox. Kon loolu mooy benn tomb bi nga xam ne moom la ñu bëggoon a waxtaane. Mbokk yi, beneen tomb bi ci des bu am solo la moom it, bi min al ahamiyati bi makaan, mooy lan? Kenn ku ci ne gis na, xawma, yaakaar naa jarbaat la ci Sëñ Muntaqa wala mu nekk sëtam. Ala kulli xaal, Cheikh Bachir Mbacke mi nga xam ne moom la takk der yi juum dal ci kawam te doon wër beneen waay, def ko jëf joo xam ne mbokk yi, képp ku ko dégg, ku ko dégg laa wax de, waxuma la nga fekkee ko, waaye boo ko déggee rek yow mbokk yi da ngay am lu la metti, ndax da ngay xam ni yow yaa ngi ci danger, yow néewatoo en sécurité. Ndax bu ñu demee ba ñi nga xam ni ñoo la waroon a encadré, ñi nga xam ni yow da ngay dajale sa dërëm ak sa ñaar dërëm, dénku ko ay nit, délégué leen ne leen yéen laa dénk sama sécurité, na ngeen fexe ba bu ma kenn néewal doole, na ngeen fexe ba bu ma kenn xor ñoññal, na ngeen fexe ba kenn du ma naqaral, na ngeen fexe ba kenn du ma sàcc, na ngeen fexe ba kenn du ma duma, kenn du ma tooñ. Bu fekkee ñooñu mbokk yi ñoom ñooy tooñ, ñoom ñooy torture, ñooy naqaral, ñooy xor ñoññal, mbokk yi man xamatuma ci dara. Fa ala dunya salaam. Yow takk der, ñu takkal la aw der, jox la tenue boo xamee ni ñun ñoo ko fay, tenue boo xam ne ku ko mën di gis daf lay toojal, nuyu la ngir respect tenue boobu. Yow ñu jox la faveur, yëkkati la ngir lan? Nga garanti suñu sécurité. Yow ñu formé la, nga xamee ni ñun dañoo fay xaalis pour ñu former la yow ngir nga nekk nit ku dal, nit ku am yërmaane, nit ku wàcce boppam, nit ku mën a tenir, nit ku mën a xam maanaam zuruf, maanaam di jàngat nit, di xam kenn ku ci ne nan la ñu war a jëflante ak moom. Bu fekkee yow yaa dem bay jëflante jëflante boo xamee ni dof yi ci mbedd mi sax amaana rus nañ koo jëflante, ndax naka ngay fekkee nit ci këram? Mbokk yi, du ma ne kilifa, waaye nit laay wax. Naka ngay fekkee nit ci këram, na rey nit, na sàcc, na def lu manti doon, nga fekk ko ci këram, tëb fatang fatange, def ko jëf joo xam ni rus nañ koo nettali ci écran. Mbokk yi, loolu jaaduwut, jekkut. Du diine yi nangu, du xela yi nangu, du aada mooy nangu, kenn nanguwut. Kon mbokk yi, loolu lu doy waar la, waaye lu tiitlu la. Te c'est pas la première fois. Loolu dafay répété di répété waat. Ñaata nit la ñuy tuumaal ne ci takk der yi la ñu faatoo, ci loxoy takk der yi, ngir lan? Dañ leen doon jël si, diggante biñ leen di jël see ak bañ leen di yóbbu ca barab bañ leen di dence. Ñaata? Doo ko lim. Mbokk yi, marche yi, maanaam kii manifestation yi weesu rek, ki ñu tiire woon bal, xale booba ca Parcelle, fu mu mujj? Ñaata? Kam wa kam, ñaata ci ay nit yoo xam dañ naan takk der yi ci ñoom lañ leen defee torture. Kon mbokk yi, lii ñi nga xam ni ñooy kilifa yenn ca kaw war nañ ci jël ay mesures yu leer Mu dakk benn yoon, wa illa day indi fawda. Gis nga, lii mooy dem ba kenn ku ci ne daan ne ñii ñu joxoon respect kat, ndekete yeyoowun ko. Summa baada dalika maada yaxdus? Kenn ku ci ne bu yëgee ne takk der yii, respect biñ leen jox, cër biñ leen jox, worma jiñ leen jox, sag giñ leen jox, ñoom yeyoowun ko, la cay tegu moom mooy kenn ku ci ne jóg bëgg a fajal boppam. Loolu dong moo cay tegu, wala ayaazu billah. Te mbokk yi, loolu bu amee, lay xew dana ñaaw lool. Te li ci gën a doy waar mooy day mel ni yow mi nga xamee ni yaay citoyen simple bi, yow yaay civil bi, bu fekkee nga xam ni dañ laa tooñ ci takk der yi, ñaaray am. Doo ñemee dem kalaame ji, ndax da ngay xam ne doo am dëgg. Loolu boo génnee ci mbedd mi moom la ñuy waxtaane. Yow civil, bu fekkee takk der daf laa tooñ moom, yow da ngay naagu ne man moom saye du ma am dëgg. Mbokk yi, jamono jële, jamono yi couvre-feu bi, gis ngeen, yaakaar naa famille bi nga xam ne moom lañ ci defoon lu ñaaw fi. Sëñ Fallou Jumaada wax na ko, ñaata ci ay kilifa wala boog ci ay mag yoo xam ne dañ doon dem jàkk rek ñu fatam leen, dóor leen ba ñuy bëgg a dee. Ñaata? Da ngay xam ni doo am dëgg. Benn, da ngay noppi des ak sa naqar ak sa mettit, wa illaa nga dem kalaame ji, kalaame joo xam ne xam nga ni doo am dëgg. Kon mbokk yi, loolu warees na cee jël ay décision yu leer. Te kilifa yi kat, lii ñu ci jëlagun dara leeru ci. Yéen a ngi fàttaliku takk der bi nga xam ne waxoon nañ ne dafa nuyu sëñ Modou Kara Sukk, dañ koo raje. Yaakaar naa yéen a ngi koy fàttaliku. Ñii ñoo jara raje, mbokk yi. Ñii ak seeni kilifa, ñoom ñëpp dañ leen a war a dàq ci takk der yi, ndax lii dafa doy waar. Te kat gis nga, bu fekkoon nga xamee ni dalul doomu kilifa, benn dafa dal ku mel ni man, Yàlla bu ma dal, wala mu dal maanaam benn civil boo xam ne amaana la mu turam daal siiwut, amul fu muy jooyee, wallahi fenn la dul mucc fenn. Ndax dégg nañ ko fi lu dul benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, dégg nañ ko fi te mujj fenn. Te dafa mel ni ñoom dañ leen di xabtal ci kaw askan wi. Mbokk yi, may wax ne nag du ñëpp nag, du ñëpp, du ñëpp de. Yenn saa yi nga gis ci ku baax koo xam ni yow da lay yéem, da lay yéem yow. Dafay baax, woyof, wàccee boppam, bëgg jàmm. Pourtant ñoom noonu lañ leen formé de. Man loolu moo jaaxal, ndax ñoom niñ leen formé mooy su ngeen demee na ngeen ànd ak dal, su ngeen demee na ngeen respecté ni ngeen jàkkaar lool, su ngeen demee bu leen jëfandikoo force, su ngeen demee bu leen yuuxu, na ngeen ànd ak dal, na ngeen encadré nit ñi. Ñoom noonu lañ leen formé, ndax dañ leen a formé ci mën a dékku ay naqar. Nga xamee ni man civil mën naa toogoon sax taxaw di leen saaga, ñoom ñu muñ. Ñoom noonu lañ leen formé. Léegi nag lan moo tax ñoom niñ leen formé buñ ñëwee duñ ko wane ci askan wi? Mbokk yi, loolu aw laaj la boo xam ne kilifay takk der yi war nañ cee tontu. Takk der yépp nag laa wax. Kon xam naa ni daal loolu mbir la moo xam ni jar naa bàyyi xel daal, ndax ñoom wax dëgg Yàlla dañoo yeyoo suñu respect. Ndax fi mu toll képp ku waay di def, ndax bu fekkoon sëñ bi sama caméraman bi moo jàkkaarloog man bëgg a jëlu yat dóor ma, man néew naa doole waaye duma ko seetaan, dana am neneen nu muy demee de. Waaye bu fekkee nga xamee ni moom mii dafa yëkkati carte ne ma c'est la police, lu ma jàppoon dama koy bàyyi ne ko bismillah. Loolu lan moo ko waral? Respect. Dama wormaal tenue bi, dama wormaal sama takk deri réew. Comme que dama leen a wormaal nag, ñoom dañoo war a jëlaat worma jooju ak respect boobu delloo ñu ko. Kon mbokk yi, waxtu waa ngi gudd, ñi ngi jégalu bu baax a baax. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Xeex nañ fi bon ak kufru mi nday ji sobe.
Xeex nañ bidaa kem lañ manoon, kem lañ xam.
Saana ilaahi bil munaajihati.
Yéen mbokk yi, Africa Tuile Caro ñëw na ci réewu Sénégal, nekk fee ca Soprim Extension, villa numéro 264, ci wetu rond point Case ba, di spécialiste ci bépp xeetu tuile, boole ci tamit carreau.
Di représentant exclusif bu industrie Coto Possagno nekk fee te Italie, di jaay nag ay tuiles yu am lool qualité, baax lool ci seen kër, di leen defal fourniture ak éventuellement livraison ci fépp fu ngeen dëkk ci biir Sénégal. Africa Tuile Carreaux tamit am na personnel bu xereñ lool, nekk seen disposition 24 heures ak 24. Africa Tuile Carreaux ma nga nekk ca Parcelles Assainies, Soprim extension, 50 mètres balaa nga yegg kaas ba. Képp ki nga xam ne nag dafa bëgg a jokkoo ak Africa Tuile ak Carreaux, na jël ni xeetu numéro téléphone yi muy 77 510 81 52 wala 33 835 47 28. Site web ba di africa-tuile. Ak Africa Tuile ak Carreaux ci biir réew mi, seen coono jeex na ci wàllu tuile ak carreau.